Ci dëkk bu ñu naan Samsu, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Johnny. Johnny moomu nekkoon nit ku amoon xaalis lool. Entreprise yu mag yi nekk ci dëkk bi yépp moom moo doon boroom. Mu amoon ay hôtel, ay kër yu bëree bëri yu ngande yu rafet. Moom manquéwul woon dara ci àddunaam. Ba pare lépp li nga xam ni da daan indi xaalis, Johnny amoon na ko. Wante mi ngi sentiroon ci xolam ni amoon na li ko manqué te xamul woon lan la. Ba pare foo ko daan fekk da daan toog absenté di xalaat, wante mënul woon xam lan mooy metti xolam. Benn bés mu solu woon ba rafet, génn ci mbedd mi di doxantu. Mu romb benn soxna suy yalwaan. Yére yi mu soloon mi ngi tilimoon lool, kanam gi salte. Mu yore woon benn pot bi nga xam ni dara nekkul woon ci biir. Kanam gi yërëmtalu woon, nit ñi di ko romb, kenn lijjantiwu ko woon. Johnny rekk moo taxawoon benn place di ko xool. Xolam di yëngu, mu amoon yërmande lool ci soxna soosu. Johnny génnee kalpeem, mu ñëw ba ci moom, laaj ko ndax lekk na. Soxna si ñu koy woowee Atena xool ko, xaw a fas kanam gi. Mu tontu Johnny ne ko: "Soxlawuma yërmande wu kenn, man lenn rek laa soxla, muy lu ma lekk." Kii di Johnny muuñ, reetaan reetaan bu simple. Mu jàpp ci loxo Elena ne ko: "Ñëwal ñu ànd." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, ñoom ñaar ñu yegsi ci benn restaurant. Ñu nekkoon foofu jaaxle, tourné di leen xool. Am sax ñu nekkoon ci wet gi naan: "Waa ji lan moo ko dal ba muy indi ku tilim kii ci restaurant bi? Kii respecté wul benn yoon ñu nekk fii." Kii di Atena mu dugg, xaw a fas kanam gi. Mu fasoon kanam gi bañ ko ko dàqulu ci restaurant bi, ndaxte waxtu woowu mi ngi xiifoon bay lox. Ba nga xamee ni ñoom ñaar jël nañ place toog jàkkaarloo, Atena wax ne: "Lan moo tax nga may defaral lii ni mel?" Johnny tontu ko ne ko: "Ndaxte temps yi nga xamee ni amoon naa ay soxla, gisuma woon kenn ki ma ko fajal, te dafa jot loolu jeex fii." Tontu googu Johnny tontu woon ko, mu xawoon a laal xolam, wante moom wóolul woon Johnny, ndaxte moom yàggoon na dund ci mbedd mi di yalwaan. Ba pare ñi mu gënoon a bañ mooy borom alal yi, ndaxte ñoom considéré wuñu ko, dañ koo xeeb, wante tamit seexlu ko. Mu foogoon ni ñoom ñëpp noonu lañ mel. Loolu taxoon kum ci doon jàkkaarloog da daan fas kanam gi. Kii di Atena moom dafa foogoon ni Johnny daa am lu mu bëgg ci moom, wante lim doon gën di waxtaan ak moom, confiance di ñëw nànk par nànk. Atena nettali Johnny histoire am. Mu ni ko: "Ba ma amee 12 at laa ñàkk samay ñaari waajur. Comme que kër gi ñu dëkkoon dañ ko luwe woon, ba ñu ci tegee ay 2 weer yooyu, amuma woon lu may fayee location. Huissier yi génnee ma ca kër ga. Looloo ma indi ci mbedd mi. Ma nekkoon ci mbedd mi di yalwaan, di jogo ko daanu, nekkoon di dajale pour fayal sama bopp école bu may jàngee. Ma defoon lépp lu ma mën ba am bac. Affaire yi tàmbalee di dëgër ci sama côté. Ma mujjee bàyyi jàng bi. As tuut bi may am ci bés bi, ma jënd ko lekk, dugal ko ci sama biir." Kii di Johnny jël tempsam nekkoon di ko déglu, ba pare amoon yërmande lool ci moom. Histoire Atena laal xolam ba benn ci ay rongoñam rëcc génn. Mu amoon mettitu xol, yërëmoon lool ndaw soosu. Ba nga xamee ni Atena lekk na ba suur, Johnny nekkoon di ko baab pour mu luweel ko hôtel mu dëkk fa en attendant. Atena nekkoon di hésiter, wante moom ci biir xolam bëggoon na ku ko jàppale. Mu mujj nangu. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci hôtel bi, ñoom ñaar ñu dugg ci biir. Ñi nekkoon foofu ñëpp tourné di leen xool. Waa ji nga xam ni moo nekkoon ci accueil hôtel bi di dalal nit yu fay ñëw nekkul woon à l'aise. Muy wax ak Johnny naan ko: "Dalal ak jàmm, monsieur." Mu nekkoon di xool Atena xoolu xeebel, xawoon ko jéppi. Am ñu leen romb di fàttaale seen bokkan, wante kii di Johnny lijjantiwu ci woon kenn. Mu fayal ko ci lu toll ci benn weer ci néegu hôtel bi. Atena xool ko ba pare ne ko: "Di nga rëccu ci lu tax ngay dépenser xaalis ci man." Johnny ree ba pare wàccee bëti ci suuf. Mu tontu ko ne ko: "Mën na nekk, wante xam naa ni du tey." Ba nga xamee ni dugg na ñoom ñaar ci néegu hôtel bi, kii di Atena gis ni néeg bi mi ngi rafetoon lool. Ronga ñi tàmbalee di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte ay ata ngi nii tëddul woon ci lal. Ci mbedd mi la daan fanaan, for ay carton yu bari taxale ko, lal ko ci suuf pont yi, daan fa fanaan. Boobu Johnny mi ngi ko sori woon tuuti di ko xool muy jooy. Mu respecté woon moment boobu, wante tamit mu amoon yërmande lool ci moom. Avant muy dem, mu wax ko ne ko: "Suba dinañ waxtaan maag yow, ndaxte dama bëgg a xam nan laay def pour jàppale la." Wante Atena tontu ko woon. Daf ko joxoon siiñu waaw, doon yëngal bopp bi, wante tamit di fomp ay rongoñam ak ay loxoom. Ci guddi googu, kii di Johnny nekkoon ci otoom di dawal, ba pare mu nekkoon di xalaat lan moo tax mu jàppale ndaw soosu, wante xamu ko woon. Moom ci xelam xamoon na ni jàppale bi mu ko jàppale du sarax, wante dafa nekk benn daje bi nga xam ni mën na changer seen àdduna ñoom ñaar ñëpp. Xamul woon lan la At naka la muy wax ci xelam naan temps yi yëpp mun naa am lii laa doon wër. Kii di Athéna te doon ci lalu hôtel bi, mënul woon nelaw ndax wax ji ko Johnny wax da doon ñëwaat ci boppam. Dama bëgg a xam nan lay def pour jàppale la. Wax jooju ëbboon bopp bi ba pare mu nekkoon di ci xalaat, ndaxte wax jooju dafa naqaree woon a gëm, surtout mu nekk boroom xaalis bi mu xamul pare pour jàppale ko. Mu ragaloon jox Johnny confiance, bañ suñ demee ba ci biir mu tas yaakaaram, trompé ko. Mi ngi doon xalaat loolu lépp, te pourtant ci xolam mi ngi amoon espoir, maanaam mi ngi gëmoon ni dundam dina soppeeku. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Johnny teel a wàcc, jaar ci hôtel bi, ëndaale ay yére yu rafet ak lekk gu bari. Mu ñëw ba ci néegu hôtel bi, fëgg. Athéna ubbil ko, xool ko ci lu toll ci ay 10 simili yooyu, ne ko: "Lan moo tax nga may defaral lii nii yëpp? Li ngay def nii amul benn sens." Johnny dugg ci biir néeg bi, nooyu bu baax, teg ci suuf affaire yi nga xam ni jëndaloon na ko ndaw si. Mu tontu soxna si ne ko: "Mën na am dama bëgg a jël ci as tuut ci li ma yor, jox ko ñi ko soxla, te mérité nga li ëpp li ma la jox nii." Athéna xamoon ni Johnny lim doon wax noonu dasee sincère, wante moom ba léegi mi ngi doon xel ñaar. Mu jël añ gi ko Johnny jëndal, mu nekkoon di lekk, wante tamit di nettali Johnny ni mu doon dundee ci mbedd mi. Mu wax ko ne ko: "Bés bu sàkk dama nekkoon di jaayante ci mbedd mi, nekkoon di yalwaan pour am li ma dundee. Parfois damay toog 3 fan du am dara lu dugg sama gémmiñ gi. Su ma demee ba nga xamee ni sës naa, ma nekkoon di yërëmtalu, ma foog ni nit ñi ñi ngi may xool, wante en réalité lijjanti wuñu sax, dañ lay xeeb, iñaanee la sax xool, mu mel ni existé woo, jàppee wuñu comme ay nit." Kii di Johnny nekkoon jël tempsam di ko déglu, mu yërëmoon ko lool. Ba pare lim ko doon nettali ci mbedd mi muy metti xolam. Johnny wax ko ne ko: "Sa dund dina soppeeku, Athéna, loolu man maa la ko dikk." Ba nga xamee ni waxtaan nañ ba pare, ñoom ñaar ñu ànd di dox ci mbedd mi. Nit yépp tourné di leen xool, ñenn ñi di wax ci ñoom, ñi ci des di leen reetaan. Johnny di dox mel ni ku leen déggul. Mu xam ci xolam tamit seen réaction du mës a changer, wante lijjanti wu ci woon kenn. Mu bëggoon a jox Athéna xaalis gu bari pour mu jënd lépp li nga xam ni soxla na ko, wante Athéna dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Mu croiser les bras ne ko: "Bëgguma ku ma jàppale." Johnny muñ, ree, ba pare respecté décision wam. Mu wax ko ne ko: "Léegi nag wax ma li nga bëgg, ma defaral la ko." Nu ñuy nekkee noonu di dox, mu am benn groupe góor yu leen joxoñ seeni baaraam, ba pare nekkoon di mbalak Johnny, naan ko: "Xool leen héros mbedd mi, léegi lii moo la dese. Xanaa soo jógee ci soxna soosu dangay dem jàppale ñeneen ñuy dund ci mbedd mi." Athéna tiitoon lool, nekkoon di arrière. Johnny tee loxoom bu baax a baax. Mu wax ko ne ko: "Bu leen faale Athéna, ñii xamuñu dara ci ñun." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Johnny ak Athéna ñu dem ci benn restaurant bu simple bi nga xam ni kenn du leen fa xool. Ba ñu tàmbalee di lekk ñoom ñaar, Johnny wax Athéna ne ko: "Dama la bëgg a jàppale nga tàmbalewaat sa dund à zéro. Est-ce que am nga loo doon rêvé, wala nga wax ma benn affaire bi nga xam ni bëgg nga koo def?" Kii di Athéna mu teg fourchette bi mu doon lekkee, toog li toll ci 20 simili waxul. Mu tontu Johnny ne ko: "Dama bëggoon a jàng pour nekk infirmier wala docteur, nga xam ni su ma demee ba yor, ma jàppale jirim yi taxawaalu ci mbedd mi ak bépp nit bi nga xam ni sa loxo jotu sa ginnaaw. Wante loolu noonu xam naa ni ay rêve yu mënul nekk la." Johnny muñ, reetaan ne ko: "Rêve yooyu noonu nga doon rêve lu mën a nekk la. Soo bëggee raw say maas, da ngay gëm li nga bëgg, bu ci taayal, bu ci mësa xàddi, bul découragé, wante tamit bul nangu kenn di la découragé loo. Man loolu laa gëmoon, nekkoon di ko jëfee, Yàlla jàppale ma ci, loolu tax ma mel ni ma mel nii tey." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fan yu néew, décision bi nga xam ni Johnny jël na ko, comme que dafa nekkoon nit ku siiw ci dëkk bi, média yi tàmbalee di wax ci moom. Ay photo Johnny ak Athéna ñu def leen ci kanamu journaux yi, ba pare ñu defaale leen ci internet bi, nekkoon di leen critiquer, ñuy bind ay gros titres ci journaux yi: benn milliardaire bu wéredi ànd ak yalwaankat. Kii di Johnny moom lijjantiwul woon wax yooyu, te xamoon na ni ay waajuram ak ay xaritam dëgg dinañ ko comprendre. Ay message yu bari tàmbalee di taw ci téléphone am. Am ñu nekkoon di ko critiquer, ñenn ñi di ko soutenir, ñi ci des nekkoon di ko laaj ay question. Mu am ci ñoom benn collègue am bi ko bind message ne ko: "Johnny, lan ngay def nii? Xanaa danga bëgg a yàq sa carrière?" Kii di Athéna moom it mu dégg rumeur yooyu di circuler, ba pare bëggul woon indil Johnny benn problème. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, mu réer nit ñi, dem yoonam pour coow li fay. Kii di Johnny Ba nga xamee ni ñëw na ci hôtel bi, fekk ko fa mu toog di ko xaar. Mu nekk fa suba ba guddi, Athéna ñëwul. Ci la xamee ni dafa dem yoonam. Kanam gi triste woon lool, mu waaru. Mu toog ci lal bi di wax naan: "Lan moo tax mënul comprendre ni dama ko bëgg a jàppale rek?" Johnny génn ci mbedd mi di dox dem wëri ji Athéna, wante jafe wul woon a gis ci moom. Mu fekk ko fu ñu daje woon ba ñuy doog a xamante. Athéna toogoon ci suuf, jël loxo yi teg ko ci bopp bi. Mu jaaxle woon lool. Johnny ñëw sukk ci wetam ba pare ne ko: "Foog nga ni dinaa la bàyyi ci lu yombee nii?" Athéna xool ko, rongoñ yi tàmbalee di tuuru. Ba pare mu wax ko ne ko: "Bëgguma nekk kuy yàq sa àdduna, Johnny." Johnny téye ay loxoom ne ko: "Athéna, mosoo yàq sama àdduna. Au contraire, yow yaa tax ma xam ki ma doon. Te dinaa la xamal benn affaire: su dee heure buñ la critiquer rek nga daw, doo mës a avancer. Gis nga, àdduna dara yombul. Dañ fee ñëw pour dund fi ay jafe-jafe, wante tamit dañ fee ñëw pour muñ. Gis nga moo bi ñuy wax critiquer, loolu dafa yàgg ci àdduna bi, muy man muy yow, loolu kenn mënu ci dara. Àdduna bi loo fi mënti def, muy lu baax muy lu bon, dañ lay critiquer. Te lenn rek mooy saafaraam, muy nga muñ, bañ a déglu kenn. Soo defee lii ni mel, di nga am jàmm ak salaam." Ba nga xamee ni pare nañ seen waxtaan ñoom ñaar, Athéna nangu Johnny jàppale ko. Johnny dik ko ne ko dina ko jàppale mu eggale jàngam, def lépp lu ci war, ba pare jàppale ko ci ay affaires yu bëree bëri. Kii di Johnny, ci biir xolam xamoon na ni seen ànd ñoom ñaar du yomb. Ba nga xamee ni ñoom ñaar ñi ngi ci biir oto bi di dem ci hôtel ba, Athéna sentir ni mun na wóolu Johnny, wante ba léegi mi ngi nekkoon di xel ñaar, di ñaan ci xelam naan: "Yàlla na Johnny bu ma mës a trahir." Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll nañ, dundu Athéna tàmbalee di soppeeku. Johnny jàppale ko, mu nekkoon di jàngee ci benn université bu baax. Mu nekk étudiant, tàmbalee di jàng. Université bi mu nekkoon, ñu sonaloon ko fa lool. Yenn étudiants yi di ko romb, di ko tooñ naan ko: "Kii mooy yaluwaankat bi nga xam ni milliardaire bi moo ko adopté." Ñeneen ñi di teg ci kaw deram bi ay wax yu ñaaw. Kii di Athéna da daan am lu ko metti lool. Yedd yi ko Johnny doon yedd taxoon daanu leen faale. Étudiants yi di ko romb di wax ak moom, mu mel ni ku leen déggul. Fekk waxtu woowu xolam mi ngi feesoon dell, mu rusoon, wante tamit amoon naqar lool. Kii di Johnny, ci côtéem moom it, fu mu toll ñi ngi koy critiquer. Su daan organiser réunion, nekkoon di wax ci luy jëmal entreprise bi kanam, ñenn ci ay xaritam nekkoon di ko mbalak, di ko xas naan ko danga nooy bopp. Ñi ci des naan ko soxna soosu dalay manipuler. Ci xaritam yooyu mu amoon benn waay bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Jackie. Johnny nekkoon di wax fullaam. Jackie jóg ci chaise bi mu toogoon ne ko: "Léegi di wër di sauver yalwaankat yi moo la dese? Tee nga ubbi benn orphelinat di leen fa fat." Ñi nekkoon ci salle bi ñëpp di reetaan. Johnny yëngal bopp bi ree, wante tontuwu ko. Moom xamoon na ne amul benn njariñ mu nekk di expliquer li nga xam ni kenn bëggu ko woon a comprendre. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Johnny luwe woon benn appartement bu rafet a rafet, jox ko Athéna mu dëkk fa. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, mu seetsi ko ci appartement bi, fekk ko mu toog ci suuf, ay livre yu bëree bëri wër ko. Athéna absenté woon, nekkoon di xalaat. Johnny ñëw ba ci moom, toog ci wetam. Athéna doon nëbb ay jooyam, gaawantu fomp rongañam. Ba pare mu wax Johnny ne ko: "Maa ngi def lépp lu ma mën pour dund ak samay morom ci jàmm, wante ñoom lenn rek lañ may xoolee, muy yaluwaankat gi ma nekkoon dans le." Johnny tàllal ko ay loxoom ne ko: "Soxlawul ngay won nit ñi ki nga doon. Man xam naa ki nga doon ak ki ngay dooni ji ëllëg. Loolu rek moo jara bàyyi xel, du leneen." Kii di Athéna, ay kàddu Johnny laal xolam, mu kontaanoon lool ci conseil yim koy jox, wante naqar gi nekkoon ci xolam amoon na lu des. Athéna wax Johnny ne ko: "Man duma jàmbaar comme yow, ndaxte wóoluwuma sama bopp. Waa léegi su ma tasee sa yaakaar nag?" Johnny muñ, ree ko ree bu simple, ba pare ne ko: "Lenn rek nga mën a def sama yaakaar tas, mooy nga bañ a gëm sa bopp." Ba nga xamee ni ay weer yu bari jàll nañ, Johnny ak Elizabeth ñu miinante woon lool. Parfois Johnny da daan dem ci appartement am, nekkoon di ko expliquer ay jafe-jafe yu mu doon jànkoonteeg ci jàng bi. Parfois mu nekk ak moom di ko yedd, di waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. Athéna tàmbalee di wóolu Johnny. Parfois ñu toog ci appartement bi di waxtaan, Athéna di ko nettali li nekkoon ay rêvam ba mu nekkee xale. Ñu dem ba nga xam ni ñoom ñaar dañoo miirante woon lool. Athéna wax Johnny ne ko: "Su ma demee ba nga xamee ni pare naa sama jàng, dama bëgg a def formation nekk docteur. Su ma demee ba pare formation bi, ma ubbi benn clinique bu mag a mag di faj nit ñi, wante tamit di ci jàppale ñi nga xam ni seen loxo jotu seeni ginnaaw. Ma ubbi waale benn internat, jox ko ay nit yu wóor.
Nga xam ne bépp jirim buy taxawaali ci mbedd mi, ñu yóbbu leen foofu di leen toppatoo bu baax a baax. Kii di Johnny tey bay bëgga dee, jël tempsam di ko déglu. Ba mu paree, mu tontu ko ne ko nañu def lépp lu ñu mën pour taxawal ko. Benn bés, Johnny nekkoon ci bërëbu liggéeyukaayam, mu def pause. Mook ay xaritam nekkoon ci benn restaurant bu sorewul ak entreprise bi di añ. Mu am benn xaritam bu ñuy woowee Léo, wax ko ne ko: "Johnny, kon li may dégg ci yow dëgg la. Dama dégg ñu ni danga sauver benn yalwaankat ba pare nga nekk di ànd ak moom fépp foo mënti dem." Léo ne ko: "Noo booy, weere nga. Lan nga mënee def lii ni mel ak yow ni nga amee cër ci dëkk bii ñu nekk, ki nga xam ni yéen ñaar bokkoo leen classe?" Kii di Johnny mu nooyu bu baax ba pare tontu Léo ne ko: "Ñun ñëpp ay nit lañ, ñun ñëpp a yam. Dëgg la, daraja yi tolloowuñu, kon waruñu fee nekk di wax ay kii du sa classe, ndaxte ñoo bokk place ci àdduna bi. Te tamit jàppale nit du crime, du sànni sa xaalis." Xaritam yi ko doon mbalak yépp def tekk, noppi, rus. Kii di Athéna ci côtéem, même professeur yi ko doon jàngal joxuñu ko woon respect, dañ ko doon xas di teg ci deram bi lu ne. Mu am benn étudiant bi nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk classe, mu wax Athéna ne ko: "Su dul woon milliardaire bi, yaa ngi nekk ci mbedd mi di taxawaalu di yalwaan." Kàddu yooyu ñu daan teg ci deram bi mu nekkoon di laal xolam. Mu noppi, tontuwu leen, nekkoon di ko muñ. Ba mu wàccee ba nekk ci appartement am, mu tëju ci benn néeg di jooy jooy yu méttee metti, ndaxte pression biñ ko doon teg dafa metti woon lool ci moom.